Tarbiya ci diine islaam te Sëriñ Tuubaa ñëw yeesal si ko, bu ñu koy wax dañuy wax ni ponki tarbiya la ci jëkk mooy takkee diggante nit ki ak boroom, takkee diggante nit ki ak boroom. Liggéey bi Sëriñ Tuubaa ñëw ngir di ko liggéey si muy tarbiyatu ruux, defar ak ruu ba mën a jokkoo ak boroom. Dafa am xiif boo xam ni ka ko xiif boo ko tegaloon adduna ak li ci biiram di ay ñam du tax mu rekk. Am mar woo xam ni boo andi woon mboolem lu doon dox ci kaw suuf bu ko nit ko naanee du màndi, ndax lam mar maru ruu la, xiif ba xiifub ruu la. Loolu yi nag moom la Sëriñ Tuubaa ñëw ngir di ko lijjanti si, comme lam jëkk a lijjanti diggante nit ki ak nit ki mooy takkee ko ak Yàlla. Daan wax ne bu ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu Yàlla teg ci nangoo liggéey, tey wetli ko topp ndigali Yàlla yi te bañ a wetli ko jëmm. Na ngeen jàppee ndigal Yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jël aw sant def ko ab sëriñ. Ku bëgg a tedd fii ci àdduna da nga nangoo liggéey, ku bëgg a texe ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa bàyyiwul jàngale, façon njàngaleen wi mu indi day fekk luñ tënkoon ci 100 téere mu tënk ko ci juróomi baat. Njàngaleen woowu la mu andi, waaye bay mosu ko bàyyi benn. Mu dellu ni diine kat attey diine yépp ñetti atte yii mooy suñu borom di digle: waajib la ak mandóob ak mu baax. Xam ngeen lan mooy seen waajib yéen?